Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, xidma boo xoolee bi ñuy wax ci cadre tarbiya, dafa mel ni moom mooy bunt bi te moom mooy jeexital bi, ndaxte sëriñ bi boo demee jox ko sa bopp ngir mu àggale la ci Yàlla, daf la war a yar, jàngal la, xamal la, ndax bu ngeen taxalikoo nga mën a nekk koo xamante ni da ngay mat sëkk, mën a demal sa bopp. Te liggéey dafa am nañ ko diviser ci ñaari xaaj: liggéey bu jëm ci alaaxira ak liggéey bu jëm ci wàllu àdduna. Mu mel ni sa àdduna bu fekkee ne amul jàppandal, sa alaaxira tamit mën na bañ a am jàppandal. Donc moo tax ñu war a mën a boole ñaari tarbiya yi, mais bii moom mooy symboliser bële. Te li ci gën a am solo mooy que ni lépp loo xamante ni yaa ngi koy jëf ci wàllu saayir dafay jeexital ci sa wàllu baatin. Moo tax dafa taxawee taxawaay boo xamante ni daanaka du liggéeyal ak sëriñ bi, mais sa bopp ngay liggéeyal, ndaxte tool dafa nekk loo xamante ni li ci Yàlla jàngale ci baatin dafa bari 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 ba nga xamante ni daanaka boo nekkul en contact ak suuf si wala nekkoo di jëfandikoo sa doole ci liggéeyu tool rek, jàngale yu bari yooyu yëpp da lay rëcc. Moo tax dafa fondamental. Léegi nag ci cheikhu tarbiya yi bëri na li ñuy utiliser mbay ak sàmm ak napp ak métier yooyu nga xamante ni dalay sonal ngir lan mën la comme ni ñuy def, mën la wulli comme ni ñuy defaree der. Der tey jii bi ñu la ko joxee pour nga war ko mën a def dàll wala nga mën ko def yére wala nga mën ko def sac wala nga mën ko def dara, il faut que ñu wulli ko ba mu nooy. Bu ko defee ci lañ koy mën a def lu ñu ko bëgg a def. Te bokk na ci liggéey ci suuf defar sa xol, dindi ci yow yenn jikko yi, maanaam lu jëm maanaam tayal, maanaam ñàkk dépendre ci sa bopp, waxirlu ci sa bopp, waxirlu ci Yàlla, maanaam yaakaar sa ñaq pour dund. Te sax dafa fondamental, parce que kuy dem ci Yàlla, li gën ci li ngay dundee te nga mën ko contrôler ni sell na mooy loo ñaxal sa bopp. Moo tax bokk na ci cheikhu tarbiya yi ñuy faral di sonal seen taalibe yi ci liggéey, ngir loolu jeexital bi mooy ñuy yaakaar seen bopp, yaakaar seen ñaq. Bu ko defee ginnaaw Yàlla dinañ mën a sàmm seen ngor ak seen jom ak seen diine.
Tarbiya dafa yaatu, te sëriñ su matee sëriñ, li ko war digganteem ak taalibe bi mooy mu defar ko. Su ko defee defar gi dafa am loo xam ne mënu cee ñàkk, mooy faw xam-xam bi nga koy jox ak defaru gi nga xam ne àggale nga ko ci, li koy jàppandalal mu sàmm ko te dund ko dund bu sell, mooy dafa war a barkeel. Sëñ Tuubaa dafa wax ci nëx ju ne booy sàkku xam-xam na nga fexe ba ki la jox xam-xam na la gërëm. Ngërëm nag koo liggéeyul doo làq ngërëm. Moo tax nitu Yàlla mënuñ koo ñàkk liggéeyal. Boo demee ci Jawaahirul Maani, benn wali wilaahi dafa wax ne képp koo xam ne wilaayaam feeñu na la, dafay daal di war nga liggéeyal ko. Te taalibe bu jaayanteeg sëriñ mu xam ki mu nekkoon démb ak fi mu tolloon ci xam-xam bu gàtt, ci topp bakkan, ci nekk ci loxoy iblis, sëriñ bi jox ko ngànnaay mu jëfandikoo ko, sëriñ bi soññ ko, waxtaanal ko, teg ko ci yoon woo xam ne dem na bam leer ko ne bakkanam mënatu koo jëx-jëxal ci dara, seytaane mënul ci moom dara, ndax lu mu ko xiirtal luy jur merum Yàlla la. Te sëriñ bi yar na ko, tàggat ko ba mu gindee ko ci boromam, ba nga xam ne pas-pasam tey mooy di wax li Yàlla gërëm, di ko jëf. Sëriñ bi jaar ak yow fii, li la war nag mooy nga jaayanteeg moom, jaayante goo xam ne bu yees lay doon sa digganteeg moom. Mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci oqa: tuuba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xidma gi mooy liggéeyal sëriñ bi, génne sa ñaq ngir jëmmam. Loolu bu sëriñ bi sàkkul tool, Boo ko waree ñaqal ba ñaq génn, foo koy defee? Mën naa jafe lool. Moo tax li ci ëpp dañuy sàkku lu mel ni tool, defuñu ko ngir alal. Sëñ bi mos nañu koy wax ca Pikine, mu ne li ngeen ciy génnee ci wecc taxu ñoo jóg, li ñuy tax a jóg leneen la. Te loolu bu la Yàlla dimbale di nga xam ne sëriñ bi li ko tax a jóg mooy fàggandikul barke taalibe yi gannaaw bu mu leen joxee xam-xam. Ku la gën a barkeel xam-xam gën lu koo jëriñoo. Loolu moo lay dimbali na nga sàmm sa xam-xam, sàmm sa defaru ba bis booy ñàkk sa bakkan bii, ndax mënta ñàkk nga yóbbaale sa ngërëmal borom, te mi ngi jaare ci sang bi yoon wi nga xam ne ci la jaar ba nga làq ngërëm.
Di sant Cheikh Moussa Touré mi nga xamante ne tey jii moo waral tey jii suñu daje fii. Di wax ne xidma moom nekk na loo xamante ne lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama la, ndax dañ koy wax ne liggéey jaamu Yàlla la, te liggéey tey jii mooy yëngatu. Yëngatu moo mënta ñàkk ci doomu aadama. Kay dem ak dikk sax, donte deful dara sax, mi ngi ci yëngatu. Gannaaw yëngatu boobu nag mënta ñàkk ci doomu aadama, faw ñu def ko. Waaye nag buñ koy defit dafa am ci ay yëngatu yoo xamante ne ci lañ ko taamoo, ndax gannaaw cër yi moom faw mu yëngu, na yëngu ci lu Yàlla gërëm. Te jëf yu mel nii daf cee bokk, ndax tey jii de li ñu ne tey jii for tey jii sa dàll sang, maanaam sang bi nga xamante ne mat na ko, loolu doy na jaamu Yàlla. Ndax tey jii de ki nga xamante ne moom la ñuy defal lii, kooku mooy ki nga xamante ne moo ñu gindi ci Yàlla. Kooku tey jii mënuñu lu dul barkeelu ci waaram gi, ndax damay ne ñaq, ndax tey jii ñun de am na ci yeneen bërëb yoo xam ne dañu fay liggéey, waaye ngir weccet bu ñu yóbbu ca kër ya. Waaye nag dund yamut foofu, du tey jii biir bii rek lañ war a dundal. Am na biir boo xamante ne du biir bii, te boobu dañuy layoog moom, te boobu dafa laaj ñaq, te ñaq gi nga laaj bokk na ci ñaqal góor Yàlla moom. Te tey ji kii ñu ñaqal muy Cheikh Moussa Touré, góor Yàlla kamaal la. Kon tey ji bokk na ci daje bii ñu daje, loolu rek ko waral. Bu ñu bàyyee suñu yitte yëpp, bàyyi suñu jabar, bàyyi suñu kër, ñëw ba fii ñaqal ko moom rek a tax. Ndax ñi ngi ñaq ci yeneen nag, waaye leneen a koy tax a jóg. Waaye nag fii moom la Yàlla gërëm, ci lii la nga xamante ne moom la ñu mën a liggéey, loo xamante ne moo ñuy defar fii, defar ñu fañ jëm. Mooy tey ji yóbbal bi nga xamante tey ji moom lañ soxla, ndax moom de tool yi sàkku ko dara ngir bànneex. Tey ji li nga xamante ne moom lañ fiy jël ci taalibe yi rek lay delluwaat, ndax daa ay daara la yor, ay ndongo fi nekk. Te tey ji ñun buñ ci liggéeyee dèjà rek, boo xoolee saa yi ratan ñu jël gerte gi tey ji jox ko kay nga xamante ne ay gone la yoo xamante ne daanaka seen wayjur yi mënuluñ leen dara, wala boog saa yi ratan moom mu jël loolu di leen ko dundalaatee, di ci dundal ay njaboot, ay njaboot yu baree bari. Loolu rek ta li day dajeeg li nga xamante suñu borom moom lay wax ne dundal tey ji ki nga xamante ne dafa xiif wala ki nga xam dafa sonn. Kon tey ji ñaq ji munta neen, munta neen ci dara, rawatina nag ñu defal ko ku ko mat nag.
Diggante taalibe ak sëriñ, li leen tax a jóg du lenn lu dul nit ku bëgg a sàkku am loo ut, nga koy ut, nga am fenn foo dem di ko fa uti. Sëriñ bi mooy ki ka am, taalibe bi mooy ki ka ñàkk. La muy uti nag, yaakaar bi mu yaakaar ni bu demee ci nit mu ut mu defal ko ko mu am loolu lu mel noonu, mooy waral taalibe bi ñëw di uti sëriñ ngir mu am ci loo xamante ni ci la koy teg yoon bu mu koy teg ngir la mu bëgg mu am ko. Bu ko defee kon au fait dëggantaan du sëriñ bi moo soxla taalibe bi, mais taalibe bi si boppam moom moo soxla sëriñ bi, te la mu bëgg njëg bi nga xamante ne moo ko mën a may, loolu faaw sëriñ bi tegal ko yoon bi tax mu mën koo am. Léegi nag liggéeyal nitu Yàlla dafa bokk ci yoon bii tax tey li ngay ut sa diggante ak sa borom nga am ko. Waaw, boo xoolee amaana taarix sax dafay gudd pour ñu mun ci yaatal ci diggante saxaaba yi ak yenent bi. Waaw, ci jaayante bi nga xamante ni yenent bi, saxaaba yi jaayante nañ ko ak yenent bi ci seen alal ak ci seen deret. Waaw, ndax boo xoolee waxuma la liggéeyal nitu Yàlla de, mais xareel nitu Yàlla, joxe sa deret ngir l'islam, loolu ci yenent bi la njëkk amee. Waaw, te loolu nag héritage boobu noonu nitu Yàlla yi moom la ñu donnoo yenent bi. Comme xare nag amatut, waaye nag danañ xool la nga xamante ni tey moom la nit daan am ci xare, ñu koy ñu def ñu koy ñu koy ñu ko ñu indiwaat ko ngir nit ñi mën a barkeelu ci lu mel noonu. Waaw, moo tax ñu lay ñuy ñaqloo nit ñi, waaw, di leen liggéeyloo, ndax fa deret bàyyeekoo ñaq tamit foofu loolu la bàyyeekoo. Waaw, loolu nag day defar nit. Waaw, ndax nit luñ ko waxee du aspect physique bi rek moo tax ñuy wax, mais dafa am beneen aspect bu ñuy wax mooy aspect spirituel. Waaw, mooy ruuxu doomu aadama. Ruuxu boobu noonu dafa am lu koy defar, dafa am fu mu war a fu mu jóge, am fu mu jëm. Waaw, te fa mu diggante fa mu jóge ak fa mu jëm, faaw ñu am fu ñu ko jaarale pour mun koo defar ba ruuxu boobu noonu bu ëllëgee bis bu koy borom bi soxlaa mu fekk mu nekk ruuxu bu jag. La taxoon suñu borom tey wàcc ko ci kaw suuf, wàcc ko ci àdduna, loolu noonu tey mu mën koo am. Ndax boo jàngee tey taarix diggante aadama Aadama ba mu nekkee àjjana ba nga Yàlla wàccee ci àdduna, dafa mel ni punition la ko fi indee, ndax bàkkaar ba nga xamante ni defoon na ko, suñu borom mere ko, wàcce ko ci àdduna. Mais pour mu purifier wu, daf ko ne faaw nga liggéey di ñàkk. Waaw, faaw nga ñàkk. Ñàkk boobu noonu, coono boobu noonu ngay ñàkk di liggéey di mënal sa bopp, tey ci ngay amee li nga xamante ne moom mooy la voie du salut sa diggante ak sa borom. Ci la ko Yàlla jéggalee la nga xamante ne tey moom la defoon démb. Waaw, ba Yàlla teral ko teraanga goo xamante ni fa mu ko delloo moo ko gënal fu sax fa mu jógee. Te loolu ci liggéey la ko amee. Maanaam nit mënut a def dara te liggéeyu. Léegi nag liggéey bi lay may àdduna, liggéey bu mel noonu dong moo lay may alaaxira. Amaana nag fi ñu koy jublu moom moo wute. Bii da nga koy liggéey ngir àdduna, ngir sa teraanga àdduna. Bii da nga koy liggéey ngir sa teraanga alaaxira. Waaye nit mënut a ñàkk bañ a yëngatu, nit mënut a ñàkk bañ a sonn, nit mënut a ñàkk bañ a ñàkk. Da ngay ñàkk ci li lay jëriñ ci àdduna, wala nga ñàkk ci li lay jëriñ ci alaaxira. Waaw, ñàkk bii nag ñuy liggéeyal nitu Yàlla du ñàkk boo xamante ne dañ ciy sàkku àdduna, waaye ñàkk la boo xam ne dañ ciy sàkku alaaxira, suñu diggante ak suñu borom. Kon defaluñ ko sëriñ bi, waaw, defaluñ ko sëriñ bi, mais dañ koy def ngir maanaam tey suñu diggante ak suñu borom. Waaw, te loolu yoon la boo xamante ni yoon bu yàgg la ci yoonu lislaam. Amaana ñii dañ ko xam, ñii umpale ko. Waaw, yoonu sëriñ ñii dañoo xam la mu doon, ñii umpale la mu doon. Ndax ak xel ak sariyatu rek. Sariyatu mooy julleeg woor ak natt asaka ak aji màkk ak génne muurum koor ak yooyu noonu. Loolu képp ku ci nekk jullit nga. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne nag loolu moom yoonu baatin la. Te baatin boobu noonu nag joxe sa bopp, ñu lay digal ak di la tere ak di la defloo mooy tax nga mën cee jot.
Xidma li muy jëriñ ci taalibe bi digganteem ak sëriñam mooy daf koy fàggul barke. Barke boobu ñu koy wax barakatu, bokkewul ak xam-xam gi dara, maxrifa gii ñu sàkku ci sëñ bi bokkewul ak tawhiid gi dara. Barke moom nee la à part, xam-xam nee la à part, tawhiid nee la à part. Xam-xam gi soxla na barke, tawhiid googu di jaamu Yàlla soxla na barke. Barke lañ koy jëndee leneen la, day jaay, duñ ko maye de. Su ko defee nag njëg gi nga xamante ne mu war a joxe pour am barke, moom la ñu Sëñ Tuubaa baaxee nag nañu xidma aw hubbin aw xaddiyat, muy ñaq wala boog xaddiya. Xaddiya itam xeetu ñaq rek la. Xaddiya ndax sa wërsëg la, yaa koy ñaq mu soppeeku nekk koppar wala lu mu mën a doon ci xéewal nga joxe ko muy xaddiya. Kon jàpp naa ne xidma la rek, ñaq la. Su ko defee nag loola mooy maye barke boo xamante ne nag moo jëm ci barkeel sa xam-xam, moo jëm ci barkeel sa tawhiid. Te sëriñ bi ñu ko àkkisee xam-xam lañ ko àkkisee, leer lañ ko toppee. Leeru lan? Leer gi lay may nga mën a jaamu sa borom. Waaye jaamu boobu nag ak xam-xam boobu nag pour mu am barke, foofu yow taalibe bi di nga joxe njëg. Njëg googa Alxuraan la ko jëkk laaj, anfusahum wa amwaalahum. Te ishtara mënoo ko firee neneen lu dul jënd ak jaay. Inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum. Kon joxe sa bopp ndeke doyul, am waal nga fa mu ñëw mooy joxe koppar wala boog joxe njëg wala boog joxe ñaq. Yooyu mooy maye barke. Su ko defee nag ñu jëlewaat ca kàddu ga rek, al barakatu lil mutabarikiina, mooy barke boobu fañ koy sàkkoo mooy fa mu ne. Te njort nañ ko ci sang bi lool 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 lool, moo waral tey jii ñun ñëpp ñu koy ñaqal di ko liggéeyal ngir am barke boobu.
Waaw, ñu ngi fii ci tool yi Cheikh Moussa Touré. Waaw, lii de bàccum gerte la. Waaw, maanaam gerte gi ni lañ koy bàccee. Waaw, suñ ko bàccee nii ba mu noppi nag dañ koy bees. Waaw, bees bi dañuy teg ay barigo yéeg ci kawam di ko yëkkati di ko bees. Buñ ko beesee ba noppi ñu daal di jël ay saaku sol ko ci. Buñ ko ci solee nag door yóbbu gerte gi, door ñëw nag roñ ngooñ bi. Buñ ko roñee ba noppi nag ñu door farman ko. Waaw, loolu daal moom mooy àggal tool bi, toolu gerte yi. Waaw, bii moom mooy mbàcc mi, ñu koy gis ni ñu koy wër di ko dóor di ko oy. Suñ ko oyee dañuy jël ngooñ bi séparé ko ak gerte gi. Su ko defee li ñuy oy nii mooy ngooñ bi, moom la ñuy wax kala.
Moo tax liggéeyu tool dafa nekk loo xamante ni dafa symbolique daal. Te rax si dolli jëmm jumtukaay la boo xamante ni ci la ñu war a liggéeyee ci toolu lislaam yi. Te jëmm foo ñu pour mu am kàttan foo ñu koy xont. Waaw, te xont boobu nag dafa am solo trop ci lislaam, parce que boo koy xontee loo xamante ni lewul, doo mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla bu lew. Moo tax lépp la ñuy tenir en considération, Pour que tarbiya bi mën a mat comme niñ ko sëriñ bi tegee ci yoon wi daal. Loolu moo ñu indi ci tool yi nii quoi.
Sëriñ bi nag lu ko war moom sa diggante moom?
Sëriñ bi moom lenn rek moom moo ko war mooy bon, taalibe bu nekk dafa war a dimbali sëriñam avant tout, parce que lii nga xamante ni moo war taalibe bi mooy mu xam li ko indi ci kër sëriñ bi. Loolu moo njëkk. Bu ko defee sëriñ bi moom li nga xamante ne moom moo ko war mooy li tax a jóg taalibe bi mu mën ko ko jox. Parce que léeg-léeg sëriñ si dañuy am jafe-jafe. Léeg-léeg da ngay gis taalibe boo xamante ni day bëgg sëriñ bi waaye du xam lan moo tax digg, lan moo war digganteem ak sëriñ bi, te bëgg rek doyul. Yaa ngi dégg wax ji, li gën mooy taalibe bi xam li war digganteem ak sëriñ bi ak lan la ut si kër sëriñ bi. Boo ko defee sëriñ bi day noppal sëriñ bi, sëriñ bi mën ko jox li ko tax a jóg, jaarale ko fi mu ko war a jaarale. Li muy liggéey bu noppee day mu yeeweeku, sëriñ bi continuer, ku nekk jaamu ci Yàlla comme ni ko Cheikh Moussa Cissé waxee. Xam leen li tax ngeen jox ma seen bopp, ma jox leen ko, xamal leen ko ni ngeen ko war a xamee, wan leen ko ni ma ko gisee, yëgal leen ko ni ma ko yëgee, ngeen jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, ku nekk mën a buñ tasantee ci kanamu Yàlla, ku ne Yàlla fay la. Léegi nag bon, sëriñ ak taalibe lenn moom moo war seen diggante. Sëriñ bi da lay jàngal, xamal la, yar la. Bu la jàngalee, xamal la, yar la, lenn rek moo ci des. Après nga dem liggéey, jaamu ji Yàlla. Bu ko defee liggéey ak jaamu Yàlla mooy fondement yoonu murit. C'est clair et net quoi. Loolu moom mooy li nga xamante ni mooy doctrine yoonu murit.
Moo tax xidma benn taalib bëgg làq ngërëm du ko woyofal mukk ci àdduna. Dana fexe ba ñaqam génn ngir sëriñ bi, dana fexe ba alalam génn ngir sëriñ bi, waaye daf koy def ngir jëm Yàlla. Te bés bu làmbee boppam dina ci daj lu ci sëriñ bi def loo xam ne mënu koo delloo sëñ bi. Mënul nekk. Sëriñ bi mënoo koo xidmaal sa diiru dund sax ba fay àq ba, mënul nekk. Li nga mën rek mooy delloo njukkal. Noo koy delloo njukkal mooy lim la jox xam nga ko, lim la jox yëg nga ko, yaa ngi koy dund te mi ngi lay jural teraanga joo xam ne sa diggante ak sa borom la. Dangay faral di wax ne nit bu amee jafe-jafe ak soxnaam rek, ndax fi ko soxna si toll, boo fexee bañ juboo, kooku léeg-léeg nga ne ko mënuma laa fay. Nit mën naa am jafe-jafe ak waajuram, nit mën naa am jafe-jafe ak xaritam, nga fexe ba defaraat seen diggante. Waaye léegi ki am jafe-jafe ak boromam mënta wax lu Yàlla gërëm, mënu koo jëf, ndax réere gum koy réer ak bokkaale gum koy bokkaale. Sëriñ bi ñëw fexe ba dog jéng googu, jubóole ko boromam, saxal ko ci li boromam gërëm, ci wax, ci jëf, ci pas-pas. Kii noo ko mën a faye? Li nga mën mooy fexe ba xitmaal ko te jëm Yàlla képp tax. Te boo lambee sa bopp gis mu def ci loo xam ne moo gën fuuf li nga koy defal, te li nga koy defalaati dafay delluwaat ci yow. La Sëñ Tuubaa waxoon ne kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Xidma bi ngay xidmaal sëriñ bi sax ci sa bopp képp lay dellu si waat, ndax mooy barke sa xam-xam. Te fu barke la sa xam-xam dolli laa jëriñ moom sa xam-xam boobu leen. Kon lii moo tax Cheikh Moussa Touré xàllal ko daara Maslakul Hudaa, muy lu ama am solo te dañ ciy sawar lool saa buñ ciy dikk. Waaw, ndax luy garanti sa xam-xam la, luy garanti sa defaru la. Te sëriñ bi fi mu ñu féete ci wàllu yar, ci wàllu tàggat, ci wàllu àndandoo ci daara duniyaa bi, dafa dem ba suñu àdduna tey sëriñ bi da koo lem. Waaw, nan la ko lemee? Maanaam da koo kaaniwu ko, daf koo def muy lem, lépp di bànneex, ndax xam biñ ko xam ak daje biñ daje ak moom. Kon bu ñu sampalee lu mel ni daje biñ fi dajawaat ñun ay mbokk taalibe, cofeel giy dox suñu diggante, saafonte bi, loolu rek jar na lu mel nii. Moo tax sang bi amuñu fayal. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokk taalibe it yàgg fi te wér, te ngërëm liñ bokk di wut ci moom, Yàlla bokk ñu ko may ñun ñëpp.
Ndax dañuy wax ne addiya de dañ koy jox ki nga xamante ne moom moo ko moom, waaye bay ñaq it da ngay ñaq ci ki nga xamante ne fa la ngërëm ne. Tey ji yow nangu woo xëy ci bërëb te weer du dee doo fayee ko, kon doo ko def. Waaye nag fii dañ fee yaakaar te yaakaar du fi tasee. Waaw, fii liggéey la boo xamante ne tey ji faw fayeeku day am. Waaw, te fayeeku boobu nag mooy li nga xamante ne moom la góor Yàlla yëpp di sàkku. Tey ji boo gisee coono yi nga xamante ne sëñ bu mag bi nga xamante ne moom lañ yaakaar muy sëñ Touba, coono yi mu coono wu yëpp gis nga ko ba jàngale ko ne gannaaw ba nga xamante ne demaguñu ca géej ga boobu de, tey ji dafa mel ni kër ga dara nekk foon, waaye ba ñu ñëwee keroog la gërëñee yi fees. Kon tey ji day méngoog loolu. Am na ci loo xamante ne fii lañ koy liggéeyee, du yowmal xiyaam. Waaw, parce que tey ji bu ñu koy waxee ne sëñ Touba de fii lay defaree, waaye defareewul fële. Tey ji ñi nga xamante ne tey ji dajeeg ñoom moom fii, mënuñoo dajeeg moom fële. Kon tey ji moom dafa woote ci xidma boole yi. Tey ki nga xamante ne mooy suñu sang muy Cheikh Moussa Cissé dafa waxoon ne liggéey mbay ma ci doy, te li ci daju, li ci aju, li ci daje moo bëri te barkeel. Mbay li ci ne moo yéeme lool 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 ci jàngat. Tey ji booy xool ba ci liggéey bi nga koy def sax, bay bi ngay bay da nga ciy jànge ay jàng yu bari. Nga gis tey ji gerte gi, gis ñax bi, gis loolu. Boo amee settantal rek da nga ciy jëlee lu bari, ndax tey ji daf lay jàng tey ji xolu doomu aadama. Xolu doomu aadama ay mbir nga ciy sax yoo xamante ne ay jikko yu sew la, lu ci mel na ay bon, ay iñaan, ay siis, ay yu sew yooyu. Tey ji nekk na loo xamante ne boo ko sàgganee rek dina màgg ba rey gerte ga. Mu méngoog tey ji li ngay gis ci tool bi, gis ñax yi. Ñax yi tey ji gis nga ne boo ko dindiwul ci ba muy jot, di nga gis ne da ngay dem ba boo ñëwee doo fekkati gerte.
Ndax lépp loo fa def ci lu baax rek, moom ñax mi moom moo koy dundee. Kon tey jii tam nit bu fekkee ne yow mii sa xol bii defaroo ko ba yooyu sew-sew yooyu dindiwoo ko, amaana tey jii lépp lu nga xamante ne yaa ngi koy liggéey rek, kon daanaka pertement la, ndax du am fenn fu mu feeñ. Kon loolu moo waral tey jii suñu teewaay fii. Waaw, moo waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fii barkeelu ci tool yi nga xamante ne sëñ bi moo ko fi taaj ngir rek jëriñ taalibe yi. Waaw, loolu rek moo waral jotaay bi, mu waral góor Yàlla yi nga fi gis.
Ak sa moo tax nag nitu Yàlla yi dañoo donn yenent bi ci loolu. Donnoowuñu yenent bi ci maanaam tey deret wala ci leen, mais dañ ko donnoo ci axida, maanaam ci pas-pas, ci yitte lañ ko donnoo. Te ak pas-pas boobu noonu ak yitte boobu noonu, loolu dëgg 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 mun nañ ne mooy lislaam. Waaw, ndax lislaam yitte la ak pas-pas. Waaw, ndax dañuy yar nit ki, dañuy defar nit ki, dañuy raxas nit ki, dañuy ubbi xolam, dañuy yee lu bëri tey ci moom. Ma nag ñaqal nit Yàlla, njëriñ bi nga xamante ne moom la làmbool, kenn mënu koo xam. Ndare bu ëllëgee bu Yàlla jëlee sa ruuxu, ci ngay xam ndakate jaroon na lu ne. Waaw, bu ëllëgee defuñu ko ngir àdduna, waaye dañ ko def ngir alaaxira. Léegi nag ku mu neex nga jàpp ni sëriñ bi day exploité taalibe yi, waaye nag ña nekk ci biir ñoom loolu noonu duñ ko wax. Waaw, ndax dafa am lu ñu leen xamal loo xamante ni loolu ku ci duggut mënoo xam lan la. Waaw, ku ci duggut mënoo xam lan la. Ñàkk cee dugg nag moo tax yow nga am jugement ci ñoom. Waaw, ngay juger sëriñ bi wala ngay juger taalibe yi ci lan, maanaam tey exploitation boo xamante ni yaa ngi koy gis te fekk demeewut noonu. Waaw, sëriñ bi woowul kenn ngir exploiter ko. Waaw, mais taalibe bi nag moo am lu mu bëgg, te lu mu bëgg prix bi nga xamante ni mooy tax mu am loolu noonu, njëg bi loolu noonu moo ko mën a may. Mooy liggéeyal nitu Yàlla, ñaqal nitu Yàlla, jël addiyam joxe, jël dooleem joxe, jël léppam joxe, ndax jébbalu la. Jébbalu ko buñ ko waxee rek mooy ku jël lépp loo xamante ni nekk na ci yow nga jël ko joxe. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne Tuubaa li abdin muridin saadihin loo bi hidmatin aw bi hubbin aw hadiya. Texe ñeel na murid saadix bi dëggal di liggéeyal sa sëriñ, di yëkkati sa addiya di ko joxe ak bëgg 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 ko bëgg bu wér boo xam mooy saadix, mooy bu dëggu. Waaw, loolu nag mooy njëg bi nga xamante ne mooy tax nga mën a am texe. Waaw, loolu nag buñ ko waxee nag dafa am luñ koy jëndee texe googu noonu. Texe googu noonu mooy la voie du salut. Waaw, ndax Yàlla bu ñu wàccee ci àdduna dafa am lu tax mu wàccee ci àdduna. Waaw, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, lu ma sàkk nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. Jaam boobu noonu lan la ci dige mooy payooru ëllëg àjjana. Àjjana boobu noonu nag njëg ba nga xamante ne nag moom lañ koy amee dafa am ci ñaari yoon. Waaw, dafa am koo xamante ne ci charia la ko yaakaare, waaye am na koo xam ne dafa jéggi charia dem ci aqiqa. Waaw, ña jël nag yoonu sufiyanke yi, jël yoonu soufisme yi, hakasa lii nii du guléet ci ñoom. Waaw, du guléet. Waaw, ku jàng taarixu diine rek da nga xam ne liggéeyal nit Yàlla moom dafa ànd ak maanaam tey dafa ànd ak lu mel nii daf ci yàgg ne depuis ci yenent yi ba ci wàll yi ba ci nit Yàlla yi mujj yi, lii dafa maanaam cosaan la ci yoon bi. Waaw, cosaan la ci yoon bi. Ña ca nekk nag ñoo xam la mu doon, ña ca nekk nag mënu ñoo xam la mu doon. Moo tax nag loolu lañ ci amoon pour contribuer, xam ne njëriñ kese la. Waaw, njëriñ, ndax ñun ñu ci ne xam nañu bu baax, ndax ay nit jaay lañu. Waaw, xam nañu kuy naxe ak ku dul naxe, lii naxe ak lu dul naxe. Donte nag bëri na ci yoon bi, waaw, bëri na lu koy nduru te doonu ko. Waaw, boo gisee ñu bëri ñuy bañ yu bëri, c'est parce que dafa bëri lu ci nekk lu bëri loo xamante ni da koy nduru te doonu ko. Waaw, ndax liggéeyloo nit ba mu wàcc nga ne ko sama maamay fay wala dénk naa la diw, loolu du dëgg du yoon. Waaw, Sëñ Tuubaa ña àndoon ak moom bañ ko defalee daf leen a defal. Yenent bi ña àndaloon ak ñoom bañ ko defalee dal leen a defal. Ndax Seera Faal 3 at la tarbiyu Sëriñ Tuubaa la ko laxasaayul, waaye Sëñ Tuubaa fay na ko giiru dundam. Waaw, fay na ko ba fay ay doomam, fay ay sëtam. Kon kooku defalul dara Sëriñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko defal. Waaw, ndax ku la liggéeyal 3 at yow nga fay ko sa giiru dund, fay ko àdduna, fay ko alaaxira. Waaw, fay ko lépp, maanaam ku bokkati ci moom sant Faal am nga teraanga. Kon kooku noonu sëriñ bi moo la defal, yow defaloo dara sëriñ bi. Kon loolu faw ñu koy xam. Loolu nag dajeeg nitu Yàlla bu mat, bu mat moo ko mën ci yow. Waaye boo dajee ku ko xam ne matut, doo mat. Sëñ Tuubaa def ne ku dajee ku mat di nga mat, koo dajee ku àgg di nga àgg.
Ginnaaw aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin ak tarbiya bi nga xamante ne ci la lay teg, mooy mu yóbbu la ci sa borom. Ndax dëgg-dëgg bu ñuy wax barke, Yàllaay borom barke. Dëgg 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 dafa am kay ñu ngi koy yënk wala rek ci ay jaamam, ci ay wàlliwam, ñu mel ni yonent yi ak yeneen donn. Waaye la ko war moom sëriñ bi mooy yóbbu la ci sa borom, nga xam ko, xam tool bi nga xamante ne moom la gërëm, muy tawhiid, nga jaamu ko, doo ko bokkaale kenn. Moom looloo ko war moom ci yow moom. Su ko defee loolu, bu ko fekkee teg na la ci ba noppi nag, ñàkk ba nga koy ñàkkal moom, xolam da ciy sedd, xam nga.
Xol bu sedd boobu nag mooy maye barke. Boo ko xasee jëf rek, kooku moom jëf rek rek mooy tax nga mën ko am moom barke. Kon nag sëñ bi la ko war ci yow taalibe bi mooy gannaaw jébbalu gi mooy teg la ci yoonu Yàlla ba nga xam ko, yëg ko, jaamu ko, doo ko bokkaale kenn. Boo ñaqee nag jëfal ko, sàmmonte coloré bi, su boobaa rek di nga am barke, te barke boobu mooy barke xam-xam, mooy barke tawhiid. Kon jàpp naa ne sàmm la ak sàmmonte, sàmm taw ki mu la jox, sàmmonte ki la ko jox, te ni ngay sàmmonte ki la ko jox nag xidma ca la bokk.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.